Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet
bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek.
Rek ay entreprise de presse yi nga xamante ne rek daal nañuy bindu nag ngir dëppoog li yoon wax, di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Marguerite Rosalie Ndiaye daal dina koy yëkkati nag ginnaaw réclamation yi nga xamante ne rek doon nañ ko sàkku ngir mën a jotee ci ndimbal li nga xamante ne rek moom la état bu Sénégal fas yéene jàppale bërëb bu tasukaay xabaar yi. Nee na nag lu ëpp 600 organes de presse nag ak ay entreprise daal nañ leen enregistré rek laata ñuy clôturer plateforme bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum communication moom moo ko daal di wan xamle di Daouda Mine, jaarale ko nag ci commission d'examen bi nga xamante ne rek doon nañ ko ceytu nag foofa ca diwaan bu RTS ci émission bi ñu defee Lantinoor nag la ñu yëkkatee woon yooyu les kaddu ginnaaw bu ñu àddoo nag ci enjeu ak perspective yi nga xamante ne rek moom moo ñeel boobu les régulation des médias. Ki di Daouda Mine nag daal nay insisté ci njëriñ bi nga xamante ne rek bëgg nañ ko ci wàllum volonté politique ngir saafara jafe-jafe yi nga xamante ne rek bërëbu tasukaay xabaar yi nag ñu ngi koy daal di dund. Mu daal di cay yokk nag mission bi nga xamante ne rek la ñu daal di bëgg am moo di ne nag nekkul dañuy sanctionné wala dañuy tëj yenn ci média yi nga xamante ne rek dëppoowuñ ak yoon, waaye fexe rek ba dimbali leen ci régularisation boo xamante ne dina leen may bénéfice ci ndimbal li nga xamante ne rek moom lañ leen jagleel. Kii di Migui Maram Ndiaye mi nga xamante ne rek moom moo nekk président bu convention des jeunes reporters, moom ca wet ga nag daal dinay souligner rek njëriñ bi nga xamante ne rek bor bi daal dina koy am ci secteur média yi, waaye daal dinay dénoncer rek ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ leen toroxalee. Gis na rek yëf yi injuste dëgg la, yenn ci entreprise de presse yi nag dem nañ ba leen di comparer ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy cimenterie yi, ba noppi nag ci loi publicité bi nga xamante ne rek ñoo ngi koy wéyal. Moom tamit daal dinay fàttali président de la république bu Sénégal na daal di def kéemtalaay kàttanam rek ba daal di organiser nag ab rencontre boo xamante ne rek dañuy daal di lëkkale organisation bu presse bi ngir ñu waxtaan xool lekk naka la ñu def nag ba tirer ay conclusion ci assise bu secteur. Ci mbir mu nu mel nag kii di Marguerite Rosalie Ndiaye moom ca wet ga nag ma ngay daal di fàttali rek yenn entreprise de presse yi nag ñu daal di rek doon benn, bu ko defee rek ñu daal di bàyyi seen xel bu baax a baax ci li nga xamante ne rek moom lañu war a fay mu ñeel cotisation yeeg impôt yi nañu ko daal di fay, bu ko defee ñu mën a formaliser contrat de travail journaliste yi ba noppi daal di leen encourager nag ngir seen revendication nag ñu mën ko jotale ci ndimbal li nga xamante ne rek moom lañ ñuy sàkku ngir mën leen a revaloriser. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu dañu wutali pencum ndaw réew mi. Kii di Guy Marius Sagna, moom député activiste bi nag nekk député Pastef, daal di déposé ay xalaatam ca parlementaire ba. Moom député bi di Guy Marius Sagna nag daal nay def xalaatam ak initiative bi nga xamante ne rek am na ko mu ñeel proposition bu création commission d'enquête bu nga xamante ne rek dafa bootu ci 16 question yi nga xamante ne jot nañu ko bind nag ba daal di koy jagleel gouvernement bi. Objectif principal bi moo di fexe rek ba attirer attention yi, rawatina nag conséquences sociales yi nga xamante ne rek yëf yi mën na ko am ak économique ak environnemental, mu nekk exploitation zircon bi nga xamante ne rek ñu ngi koy weel foofu ca diwaan bu Lampul, te kii di Armatem daal di cay taxaw tànk. Moom député Pastef bi nag ma ngay daal di proposer bu baax ngir ñu gën a jowanti bu baax nag commission d'enquête ngir jàngataat yëf yi, xool nag yan njeexital rek la mën a am laata rek ñuy yàq suñu alam bi. Wax na tamit ci surexploitation bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci qualité ndox mi ak violation ak sañ-sañu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo faree ci boobulee dëkk, waaye daal dinay sàkku rek ñu daal di waxtaan ci exploitation zircon bi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi am ak yokkute ak yenn ci ay kaddu yoo xamante ne rek ay préjudice la. Mu nekk annonce bi nga xamante ne daal dina koy fësal ci sunu nattango yi Seneweb. Yeneen préoccupation yi nga xamante ne rek daal dina ko ca yëkkati, moom député bi nag daal dinay gis na rek li ñu joxoon policiers yi nag ci seen manœuvre nationale bu yàggul dara rek nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu néew la. Daal dinay àddu ci crise bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci hôpital yi xale yi ñu dippee Albert Royer, waaye tamit nag daal dinay wax ci jafe-jafe administration cadastrale bu Diourbel, daal dinay wax ci salaire yi nga xamante ne rek day yéex, rawatina nag ci bërëb bu fajukaay yi. Daal dinay wax tamit problème yu métti yi nga xamante ne rek ñàkkum ndox moo koy daal di waral ak ñàkkum yoon ci localité yi nekk ci biir réew mi. Mu nekk ab action boo xamante ne rek tey jii.
Dafa jéem a jowanti bu baax condition de vie sénégalais yi, waaye fexe rek ba garantir nag meilleure gestion des ressources naturelles ak lii di ay services. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci maire bu Thiès nag, daal dinay weddi chiffres yi nga xamante ne rek moom lañu wax ne moom la ñu defalee statue Lat Dior bu Thiès bi nga xamante ne toll na ci 44 338 500 francs CFA. Mu nekk nag TTC stade Lat Dior wala statue Lat Dior bu nekk ca diwaan bu Thiès nag, ne nañ lu toll ci 36 357 570 francs CFA hors TVA. Direction bu l'information bi yor wàllu communication ville Thiès nag daat na ci indi rek ay leeral, weddi mbir mu nu mel ci ab communiqué. Moom nag daat nay wax ne rek loolu yëpp ay sosu neen la, ndax chiffre yi nga xamante ne daal moom la ñu wax ne moom la ñu joxe nag dara amul ca, bokkut ak lenn. Waaye nag réalité bi nga xamante ne rek moom moo ñeel boobule confusion ñeel opinion publique bi, ma ngay daal di xam ne que ne montant bi nga xamante ne moom la ñu daal di joxe rek dafa inexact. Mu nekk nag mbir moo xamante ne ñu ngi ko daal di jagleel réalisation ci li nga xamante ne rek moom la ñu doxalee. Nee na nag chiffre exact bi nga xamante ne moom la ñuy defalee boobule statue mi ngi toll ci 44 338 500 francs CFA yoo xamante ne rek ay taxes comprises la. Mu nekk nag 36 357 570 francs CFA hors TVA. Mu nekk ab projet boo xamante ne daal nañu koy attribuer ci recommandation bi nga xamante ne rek direction centrale bu marché public ba daal woon na koy sàkku nag, daal di wax, daal di koy sàkku ci wetu maire bu ville ba ngir ñu lancer marché bi ak demande renseignement ci prix compétition yi nga xamante ne rek ubbi woon nañu ko. Ci ab communiqué, ki nga xamante ne moom moo yor wàllum communication wala wàllum xibaar ca ville bu Thiès nag daal dinay gis ne rek chiffre yi nga xamante ne daal ñu ngi koy wax naan monument boobu mu ngi jar lu toll ci 70 millions de francs CFA, moom la ñu réalisé monument bu Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Moom maire bu Thiès nag di Babacar Diop ak ay service renseignement am daal dinañ koy weddi ba tëdd ci suuf. Daal dinañu wax ne rek yëf yi dañ ko daal di bind ci marché bu plan passation des marchés laata rek ñuy procédé boobule lancement am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy homme d'affaires bi nag di Dora Gaye. Daal dinañu koy teg loxo, moom mi nga xamante ne rek dañ ko placé woon nag sous mandat de dépôt laata muy am ab bay négandiku ci réew bi di Sénégal nag. Daat nañu koy teg loxo ca diwaan bu Thiès, moom Dora, ca diwaan bu Paris la France nag lañu ko daal di tegee loxo, moom Dora Gaye ci jëmmi boppam nag. Li ko waral rek mooy soxnaam si di Clara Gaye nag daf doon amal ab transaction yoo xamante ne rek doon na ko def nag ci carte bancaire am. Looloo waral rek ñu daal di koy localiser ba daal di koy teg loxo. Jamono ji ñuy wax nag, kii di Dora Gaye daal dinañu koy placer sous mandat de dépôt ni ki démb nag ci ni ki altine jàpp talaata. Jot na fanaan ci fi nga xamante ne rek moom mooy ca kaso ba nekk ca diwaan bu Paris. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy am, nee nañu nag kii di Clara ci ab carte bancaire am bi nga xamante ne rek moom la jëloon di ci def nag ay achat, moom moo waral ñu daal di koy localiser ba daal di koy teg loxo. Arrestation Dora Gaye nag ñu ngi ko amal niki altine bi 19 heures jotee, ginnaaw interpellation bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci mandat d'arrêt international bi ñu ko joxoon niki 25 octobre ba ñu génn ci juge bu troisième cabinet bu tribunal grande instance bu Ndakaaru, ci cadre mbiru Sakrila Sow mi nga xamante ne rek ñoom ñaar ñoo amoon ab problème. Bu ñu sukkandikoo nag ci suñuy source médiatique yi nga xamante ne daal nañ koy fësal te suñu nattangooy Libération nag daal di koy biral, moo di autorité français yi ñoom ñoo daal di localiser Dora Gaye ginnaaw rek bu ñu toppee utilisation carte bancaire am bi nga xamante ne soxnaam si di Clara Gaye daal dina koy def, mu daal di effectuer nag ay transaction dem ci ay boutique yu bakkane nag di fa jënd. Mbir mu nu mel moom moo may rek ñii di enquêteurs yi ñu daal di localiser homme d'affaires bi nga xamante ne rek nekkoon na ci diwaan bu Italie la tax mu ñëw ci diwaan bu France. Yóbbu nañ ko ci brigade financière bu Nanterre. Ginnaaw arrestation nag fanaan na fa guddeem bu njëkk, ñu fas yéene ko jébbal magistrat am ni ki démb nag ci talaata ji lañ ko jébbal. Kii di Dora Gaye nag la mu daal di gis ne rek mooy ay biens yëpp la ñu confisqué, waaye nag dina verser rek benn partie somme bi nga xamante ne rek homme d'affaires bi di Zakirullah Sow moom la koy toppee. Daal dinay dëggal ne rek moom ci jëmmi boppam daal yëf yi yëfu politique la, maanaam daal dañ ko jaay doole rek def ko jëfu politicien nag génn ci. Kii di Dora Gaye daal nañ koy placer sous contrôle judiciaire, daal di koy tere nag mu jugee ko ci réew bi di France ngir dem faneen, ndax moom ci jëmmi boppam dafa war a xaar procédure judiciaire am bi nga xamante ne rek ña ngi koy wéyandil. Ba tey nag ci wàllum xibaar, Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax ci mbir mu doy waar mi nga xamante ne rek daat nay am foofu ci diwaan bu Cité Suprême. Nag ab livreur lañu daal di jamate pàkk ba mu ñàkk bakkanam ci mbirum 1xBet ak 2000 francs CFA. Yëfi nag ma nga xewee ci diwaan bu Cité Suprême. Kii di Atouré, ay atam toll ci 21, moom moo daal di jam kii di Layin Cissé mi nga xamante ne rek ab livreur la, atam toll ci 24. Moom nag ca jamono bi ñu ko doon yóbbu hôpital rek ci la ñàkk bakkanam. Ginnaaw bu ñu seetee nag ci ñu jàpp ne moom moo ko daal di faat ba sonn gisuñu ko nag, ab nijaayam ci jëmi boppam moom moo daal di def collaboration ak police, daal di koy yóbbu. Jamono ji ñuy wax nag, suspect bi di Atouré nag moom ci jëmi boppam ma ngay laaj ab njéggal, waaye nag placé nañ ko rek garde à vue ci locaux yu commissariat Parcelles Assainies. Crime bi nga xamante ne daal dina koy def nag ci xbet la jógee ko ak ci somme 2000 francs CFA, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fekke woon boobule jiya te nekk ay habitants yi dëkkee ci diwaan bu Cité Suprême. Jamono ji ñuy wax nag, lii di enquête ba daat nañ koy wéyandi ngir mën a xam bu baax nag lan moo faat dawal ko moto cak-cak boobule. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.